Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal tey jii ci entretien spécial, j'allais dire même très spécial, bi nga xamante ni Evenprod Média indil nañ leen ko. Ñu indil leen une personne spéciale, macha Allah, boo xam ni duñ ko présenté ci Sénégal, duñ ko présenté sax ci àdduna, di sunu mag, sunu xarit, sunu champion, di Yaxya Diop Yékini. Ñu am mbégte lool ci faveur bi mu defal Evenprod Média, ndax xam nañ ni ñu bari gëj nañ ko gis. Donc bu choisir tey ji waxtaan ak ñun ci nag jamono boo xamante ni muy xew-xew bu tiis boo xamante ni dafa dal monde làmb, dal monde, dal Sénégal yëpp, muy génn àdduna Amadou Kati Diop. Te ku ko xam-xam ko digganteem ak Yaxya, kàddu yu seede yu nga xamante ni war na ko ci def, moom lañ ji taataan ak moom. Yaxya, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Chérif, maa ngi leen di fay, di nuyu groupe bi yëpp. Bon, ci naqar la ñu ne, mais di kontaan ci waxtaan ak yéen.
Jërëjëf.
Voilà, mu nga.
Tey jii monde làmb ñàkk Amadou Kati Diop, muy koo xamante ni ku ko xam xam la ci wetam. Déjà balaa ñuy ñëw ci seen diggante, mais bëggoon nañ yan kàddu yu seede ngay indi ci jëmm jooju, ci nit ki ci boppam.
Waaw, jërëjëf. Waxtaan ci Kati, Amadou Kati Diop, dina ma yomb, parce que wax dëgg xam naa ko. Nit ki xam ko à 100 % mënu nekk, mais xam naa ko tuuti. Nit ku baax la woon, te mbaax mu ëmb lépp. Li ma gën a marqué ci Kati mooy dalam. Parce que le monde de la lutte dafa xaw a doy waar, mais Kati mosuñu werante. Ma xam ko nag mu jullit pire, jullit dëgg dëgg dëgg. Vraiment li mu mën a wax ci moom bari na. Nit ku baax la woon. Dal dal. D'ailleurs boo gisee li indi suma xamee ak moom rek, ci ngay xam ni nit ku baax la. Parce que Kati 1996 daa ko xam à Fatick, drapeau du chef de l'État. Te bi muy ñëw di wax ak man, dafa am ñu mu indi, moo indi woon ñoom Zallo ak ñooñu. Délégation Dakar bi. Mais naka la ma gis, dafa ñëw ci man, sama yow champion nga, na nga fexe ñëw ci bëri dóor bi. Boobu maa ngi ci lutte simple bi. Loolu mbaax la, mënoon na ko ci bañ fekk, parce que boobu mbër yi bari nañu. Mais le fait mu ñëw ci man dafa ma marqué ba léegi.
Spontanément gis la rek ñëw ci yow.
Si, xaw mosuma gis. Bon, daanaa ko dégg ci télé beeg yooyu. Mais mosuma ko woon teg bët. Après le tournoi dafa ñëw ne ma il faut nga fexe ñëw Dakar ci bëri dóor. Boobu maa ngi Joal topp tournoi yi rek di bëre. Bon, xalaatu moom sax ay bëri dóor ak yooyu. Donc loolu baax la. Bu ko neexoon du ma ci fekk, parce que il avait une vision en fait. Xam bu baax lan mooy làmb, surtout sport. Moo taxoon mu mën a yegg ak man foofu. Voilà, moo tax li ma mën a seede ci moom bari. Nit ku baax la woon.
Nit ku baax la woon.
Baax.
Donc yéen ñaar après ngeen commencé liggéey, naka la collaboration bi commencé?
Foofu la démarré. Dafa après le tournoi dafa ñëw na ma na nga fexe ñëw Dakar. Mais xam nga boobu ci séeréer daaw ñu dem beneen écurie. Boobu écurie séeréer dafa amoon. Yombul woon pour ma dem fa, parce que fa laa bëggoon dem ci moom. Quelque temps après moom mu créé écurie Ndakaaru. Boobu mi ngi woon Fass. Mu créé écurie Ndakaaru 97. Am na suma benn tonton d'ailleurs bu ma daa bëre, mooy dawal oto bi, Abbas Ndiaye. Moo ma ne woon ah diw kat Kati créé na benn écurie Ndakaaru, mi ñu ngi entraîné stade Assane Diouf. Bu fekkee bëgg nga fa dem, nañ dem. Après moom mu dem wax ak moom. Man na ko non, loolu dañ ciy sawar. Yaxya xam naa ko. Te yàgg naa bëgg mu ñëw Dakar. Noonu lañ xamante, commencé liggéey.
Ngeen commencé liggéey léegi, après ci liggéey bi.
Du woon moom rek nag ndeysaan.
Waaw.
Parce que Paye su Jéen moo doon magu écurie bi. Gaañu na moom ak Mbaye Cissé. Ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm. Dem fa yombul woon. Yombul woon, c'était un peu compliqué.
Oui.
Parce que moom dafa jóge woon Fass, écurie Ndakaaru du écurie bu ndaw. Man mi waroon dem écurie séeréer, dew ma fa. Donc yombul woon.
Yombul woon.
Métti woon na trop.
Ci naka la méttee woon?
Waaw, parce que xam nga làmb dafa laaj soutien, surtout moral. Mais man ñi ma waroon jàppale yëpp dañ ma opposé woon, parce que bëgguñu woon ma dem écurie Dakar, dañ bëggoon ma dem écurie séeréer. Donc 97 boobu ba 2000 dafa métti woon trop. Ci laa jékki-jékki seeti suma benn grand bu ñuy wax René Assef, mi ngi Lyon léegi, waa Joal lañu quoi. Explique ko situation, ma ne ko nii nii du ma dem ci làmb ji, dafay métti. Ci laa dem seeti Mamadou Niang, ñoom Mansour Kama, professeur Raymond Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Booba ñoom écurie séeréer lañ ne woon. Comprendre luñ ma woon en fait, mais bi ma leen expliqué xam nañ lan laay def. Ci lañ ñëw bàyyi ñëw fekk kat it kontaan ci lool, parce que bëggoon na ko mais moom mënu ko woon def. Ne ma yaa moom mosul jaar suma tur, ndax day yaa rek la may wax wala Jóob. Ne ma lii baax na trop parce que dañ ko soxla. Kër Ndakaaru aussi dafa xawoon wéet ci ndimbal.
Parce que noonu la affaire def. C'était un manager aussi hein.
Waaw, manager la woon, mais naka laa ko mën a tuddee, kilifa la woon en fait. Xam nga buñ nee diw kilifa la, li muy réunir day bari. Le mot kilifa du ay at, am valeur yoo xam ne ñoo lay wër, moo tax ñu mën a wax ne diw kilifa la. Mi ngi woon ci moom.
Et ba tey ci seen ànd yéen ñaar, moom déjà est-ce que gis nga ko mu bëri moom? Parce que balaa ñuy wax sax en tant que encadreur, moom mbër la woon tamit ah.
Si, mbër la woon. Mbër la woon, mais lutte olympique la gën a def, mooy lutte libre ak gréco-romaine. Xam nga lutte olympique deux formes de lutte la, dafa am lutte libre ak gréco-romaine. Loolu la gën def. Bëri na ci arène bi mais bariwul, dafa ci carrière bu yaatu. Voilà.
Léegi ci yéen ñaar ngeen commencé donc sanc écurie Ndakaaru.
Ñu sanc, man ma ñëw.
Yow nga ñëw.
Booba Jib Diouf moo fa ne ak Cheikh Mbaba. Jib maa ngi koy nuyu d'ailleurs, ñoom ñëpp sax, parce que démb ñoo ne woon ci dëj bi. Ñu waxtaan, mais da ngay xam ne ñii mbër lañu, mais ñi ngi commencé jël âge. Du yàgg dañuy bàyyi. Donc man maa ñëw. Calcul boobu laa defoon, Yàlla ànd ci. Parce que nit ki sa destin du yow yaa koy créer. Voilà.
Yaa kat bi ngeen doon liggéey, lan moo la gënoon marqué? Ak parce que ñoom xam nañ, gis nañ tout de suite benn graine de champion boo xam ne mi ngi woon ci yow.